Samay goro dañoo bëgg sama jëkkër takk doomu bàjjenam parce que dañoo foog ne man maa tax amuñu doom ba léegi. Maak sama jëkkër, on a fait 15 ans de mariage sans am doom. Heureusement samay goro sonaluñ ma si woon trop si début bi. Te defoon nañ lu nekk pour dimbali ñu. Fayal nañ ñu hôpital ak sëriñ, yóbbu nañ ñu fépp fu ñu xam. Waaye dara doxul. Léegi ñoom dañ ko bëgg a takkal doomu bàjjenam ndaxte dañoo bëgg a gis seen sët balaa ñuy génn àdduna. Te sama jëkkër rek la ñuy am comme doom. Ñoom comprendre ñu, xaw ma bëgg ñoo gëm ne problème bi ci sama jëkkër la. Doomu bàjjenam bi moom waatal na leen ke su ñëwee dina leen may sët coûte que coûte. Dama ragal su yëgee ne sama jëkkër moo mënul, mu dem taxawaal si biti pour am doom, te su si jëlee feebar, su sekkee ak sama jëkkër mun na ko wàllu wàllaale ma. Man avant ñuy may takk dama waxoon sama jëkkër que bëgguma wujje. Moom joxoon na ma kàdduwam ne que du musa takk keneen, moo tax sax monogamie la signé. Waajuram yi xam nañ loolu, moo tax léegi dañ may teg pression pour ma bàyyi sama jëkkër mu takk kooku. Te man bëgguma, surtout que moom taxawaalkat lay niroo. Comme que waatal na leen que dina leen jox sët, xam naa sañ na dem si mbedd bi jëlee fa ëmb jiiñ ko sama jëkkër. Te xam naa su boobaa kenn du mën a wax dara ndax mbokk la. Mais lu ma gën a ragal mooy mu jël feebar si àll ba indi ko si kër gi. Lan laa war a def? Bëgguma wujjee waaye bëgguma sama goro yi mere ma.